Indi rek benn ci problème mu Ndingler bi, te xam ne ñëpp ñu ngi wax pour dénoncer Babacar bi nga xam ne dafa jaay doole ay suufu jàmbur, jaay leen doole, complot ci ak état, bëgg a nangu suufu baykat yi. Xam nga ñëpp di ci combat, di ci xeex, am ay ñoo xam ne dañuy génn bëgg a détourner combat bi, bëgg indi ay wax yoo xam ne nii kenn comprendre. Xam nga, arrêté leen gars yi, arrêté leen, parce que tamit xam nga Sénégal la ñuy xeexal quoi. Lii du xeexu benn nit, lii du xeexu diw ak diw ak diw. Sénégal la ñuy xeexal. Suñ jógee di joxe combat, nañ ko xeex mu jeex, moo gën ñii di jaar fii, ñii di jaar fii. Gis ngeen problème mu Babacar bii, mënu leen wax a wax a wax ba Babacar am dëgg ci kaw baykat yi, parce que baykat yi si jëmmi boppam dañ leen jaay doole, te du ñoom rek lañ ko def. Lii dafa yàgg Sénégal, te lii dafa bari Sénégal. Xam nga dafa yàgg Sénégal ba pare bari fii ay ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu yor seen suuf nekk ci biir réew mi bokk ci. Xam nga ñi ñëw foqati ko ci seen loxo ngir jaay doole, te loolu dafa war a dagg ci réew mi. Te xam nga ñan ñoo ko war a mën a daggal? Mooy ñun activistes yi ak patriotes yi nga xam ne dañuy xeex pour ñi nga xam ne dañ leen jaay doole, nangu seen suuf, ñi delloo leen seen suuf. Nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax, nañ leen waxante dëgg. Ousmane Ba gis naa ko démb mu génn di wax ci débat yooyu noonu. Man ak Ousmane Ba nag neexul ba neexul, mais nag xam nga gars yi respecté nañ la quoi, jox nañ la cër. Xam nga grand boo xam nga la gars yi ngi lay topp, mais yow sa problème kenn dafa xamul fi nga jëm fan la. Ousmane Ba, Ousmane Ba, yow dafa mel ne xeexu gumba ngay def, da ngay làmbatu rek. Tey nga làmb fii, suba nga làmb fee, suba nga làmb fa ca des. Nit da ngay teg sa xeex ci dëgg, teg ko ci foo xam ne ñi xam ne ci lii nga jëm. Ñun Sénégal la ñuy xeexal, Sénégal la ñuy xeexal, xeexaluñ kenn ku dul Sénégal. Pour li injustice bi am Sénégal ak jaay doole bi fi am, moom la ñuy xeex pour mu jeex Sénégal. Looloo tax ñuy xeex. Bàyyi leen combat bi ngeen di changé, bàyyi leen combat bi ngeen di yóbbu ci beneen débat. Babacar moomu su fekkee doomu sénégalais la, mais warul fekk doomu sénégalais yor alalam mu ñëw di ko jaay doole. Mais parce que fii amul benn sénégalais bu gën benn sénégalais, amul benn sénégalais boo xam ne yow yaa mérito am suuf, ña amoon suuf ñu mérito nangu seen suuf. Ban sénégalais moo ëpp pouvoir beneen sénégalais? Baykat yi, Babacar Touré ëppul leen gëdd ci réew mi. Suñ ko gënul ci réew mi, gënul leen ci réew mi. Suñ ko gënul ci réew mi, gënul leen ci réew mi. Warul ñëw di foqati suufu jàmbur, di jaay doole ay ñi nga xam ne ay baadoolo lañ ci réew mi lañ dëkk, juddoo fi, yaroo fi. Yéen ngeen bëgg a génn di défendre Babacar moom. Babacar Ngom warul leen ko défendre. Pourquoi ngeen di défendre Babacar Ngom? Mais nañ leen waxante dëgg te Yàlla tax. Gis ngeen combat bi ñu nekk nii, buñ ci yëg suñu bopp gars yi, buñ ci gis suñu bopp, bàyyi leen man a man a ji, bàyyi leen man la man la. Ousmane Ba, bàyyil man la man la ji, man a man a ji ngay bàyyi. Mbir mi du yow, mbir mi Sénégal la. Sénégal googu war nañoo jaral buñ lekk buñ naan. Sénégal googu war nañoo jaral buñ sol sax ay yëre yu rafet comme ni ko Guy Marius Sagna di defee. Sénégal googu war nañoo jaral guddeeg bëccëg ñuy xeex, parce que Sénégal liñ fi luubal dafa bari. Sénégal ay injustice buñ teg seen kaw dafa metti, war nañ cee xeex ba xëy teppeeku. Gis ngeen lii ñuy dénoncé nii, barke alxuraani karim, jaamu Yàlla la. Maa ngi dégg yaa ngi tooñ sax Bassirou Diomaye ñaa xawma, yaa ngi koy tooñ naan ay lu tax mu dugg ci dossier bi, parce que moom xam nga dafa bëgg ëllëg mu nekk ci lii wala lii. Dañ leen waxante dëgg. Kooku yàgg na porter combat di xeexal Sénégalais yi, kooku yàgg na porter combat di défendre Sénégalais yi ci lépp. Kun bul bàyyi ba tey muy défendre waa Ndingler nga bëgg a génn naan ko dafa bëgg a nekk maire baak dafa am lu mu fa bëgg, dafa am nit ñi. Sénégal la ñuy xeexal, injustice bi ñuy teg ci kaw baa doole yi moom la ñuy xeex pour mu jeex ci suufu Sénégal, parce que jaay doole bi dafa doy, jaay doole bi dafa war a dagg ci Sénégal, parce que li ñëpp bokk la, amul kenn ku gën a yey Sénégal. Man lijjantuwuma keneen, man bëgg bàyyi gisuma mbindeef bu ma gën a yey ci Sénégal. Koo mënti doon, maqaama boo mënti yor, loo mënti doon, man gënoo ma ci Sénégal. Te junney Sénégal ñi ngi taxaw, amul kenn ku leen gën ci Sénégal. Kun bu ñu xeeb sénégalais bi, sénégalais bi néew doole bañ bëgg ko nappaaje, yow nga war ko taxaw défendre ko, taxaw naan nañ jox Babacar Ngom suuf si, nañ ko jox suuf si. Ousmane Ba, war nga wax loolu yow. Chaque jour sénégalais di la seetaan, di la bégee ngir dëgg ji ngay wax, ah nga jékki-jékki di détourné wu naan ay nañ ko jox, nañ jox Babacar Ngom suuf si parce que Babacar Ngom nii nii. Kon baykat yële di bay, da nga foog ne ñoom li ñuy bay noonu jëriñul leen dara. Da nga ñoom li ñuy bay si la ñuy dund de.
Li ñuy bay noonu ci la ñuy teral seen bopp, ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan, ci la ñuy suturaal seen njaboot. Ñaanuñ kenn, ñoom toppuñ ci ginnaaw kenn di yalwaan. Ñoom baykat yi seen suuf lañ am, te seen suuf soos noonu moom la ñuy xëy di ko bay, di ko gont, di ko bay, di ci am seen wërsëg, di ko lekk. Ñoom gëmuñ baykat. Baykat ñu war a respecté lañ Sénégal. Baykat yi ñu war a jox cër lañ fii ci biir suuf Sénégal. Te jaay doole bi ñu leen di jaay doole nii dafa, gis nga, dafa war a jeex de. Barke alxuraani karim, jaay doole bi ñuy def baykat yi dafa war a jeex. Babacar Ngom, na nga dellu ginnaaw. May wax gars yi na leen continuer leen ngeen signer pétition bi. Gars yi lancé nañ ko, signer leen ci pétition bi, yéen ñëpp ngeen signer ci pour ñu delloo waa Ndingler seen suuf. Liveur yi nga xam ne nag ñoom dañuy génn di bëgg a détourner combat bi, di jéem a ànd ak Babacar Ngom, dama bëgg ngeen allier, ngeen dellu ginnaaw ci loolu ngeen di def, parce que loolu du jàll. Babacar Ngom kenn du ko fi défendre. Babacar Ngom xoolal moo nekkul ci dëgg. Nañ leen bàyyi baa doole yi ñuy néewal doole. Ñun Sénégal lañ nekk, fii lañ nekk. Man maa ngi biir Sénégal, li fii daw xam naa ko. Man ci àll bi laa dëkk. Lépp lu am luubal bi am ci àll bi yëpp xam nañ ko. Jaay doole bi, nangu suufu jàmbur yi dafa yàgg, te loolu dañ ko war a xeex mu jeex, dafa war a jeex. Kun duñ d'accord ay ñun activistes yi, ñun patriotes yi, ñu jug di xeex ngir Sénégal, di xeexal Sénégalais yi. Ay nit jugee ko fële bëgg a détourner combat bi naan ay Babacar Ngom non non, dañ koo war a bàyyi mu jël suuf si parce que moo ëpp njëriñ. Ban sénégalais moo ëpp njëriñ moromi sénégalais? Réew mi ñëpp bokk la. Réew mi amul kenn ku fi gën kenn, amul bàyyi kenn ko moom Sénégal. Sénégal ñun ñëpp ko bokk, ñun ñëpp a bokk Sénégal. Lépp lu waaye am ci suufu Sénégal rek, même su nekkee baadoola sax, war nañ koo bàyyi alalam. Xam nga lii laa ñëwoon, xam nga, di ko live ci problème boobu, parce que dama gis ay activistes yuy génn di détourner combat bi, xam nga, di défendre Babacar Ngom ci loo xam ne teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon. Su fekkee da ngeen bëgg ku leen woo jox leen xaalis, parce que am na ñoo xam ne loolu lañ gëm ñoom, benn borom xaalis bu am problème ñi génn di ko jéem a soutenir pour mu oo leen ci pet, pour bokkal leen dara, genre Ousmane Baye. Gëmuñ dara ñoom seen live. Dee leen déglu Ousmane Ba, man la, man la, ay man dama garaaw ak ay man dama lii. Da ngay bàyyi ñi waxal la ko. Gis nga Ousmane Ba, da ngay bàyyi nit ñi na la yow da ngaa garaaw, da ngay bàyyi nit ñi na la yow champion nga. Mais man la, man la boo dégg du tus. Yow man la, man la rek. Soo taalee sa live, man la, man la rek ngay wax. Man dama garaaw de, man li ma xam xamoo dara. Da ngay làmbatu rek, xeexu silmaxa ngay def, xeexu gumba. Waaw, suñu combat nag amul kenn koo xam ne dañ lay may pour nga détourner suñu combat. Combat bii mooy Sénégal dafa war a changer. Barke alxuraani karim, dañuy changer Sénégal ci ni muy doxee. Koo mënti doon, loo mënti doon, soo taxawee suñu kanam danañ dox sa kaw. Ñun kenn duñu téye. Coono bi ñuy dund lañ bëgg mu jeex. Suñ dund kaane gi lañ bëgg mu nekk lem. Dundu kaane gi Sénégal yi di dund mooy dund gu saf sappa kaane, moom lañ bëgg dund googu nekk lem, te war na mën a nekk. Sénégalais yi dañu war a jugee ko ci buumu ndotaange bi. Sénégalais yi dañu war a jugee ko ci buumu njaam gi. Dañu war a libérer suñu pays, dañu war a libérer suñu dëkk. Ñëw leen ñi xeex ngir libérer Sénégal. Ñëw leen ñi xeex pour libérer suñu dëkk, parce que amuñ leneen lu suñu dëkk, amuñ leneen lu gën a màgg suñu dëkk. Man loolu laa gëm. Yeneen yëpp ay détails la. Xeexal Sénégal mooy dëkk, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, ñi tegu ci yoon bi xeexal Sénégal pour Sénégal changé. Man loolu laa gëm. Gëwma leneen lu dul loolu, ñu xeex pour Sénégal changé. Waaw, leneen li may daanele nag mooy, damay daaneel loolu rek, mooy fan yi gis ngeen benn image bi nga xam ne mu ngi daw ci réseaux sociaux yi, mooy hôpital Philippe Senghor la ñu wax. Benn jigéen bu ñëwoon di accoucher, amul xaalis, ñi bloqué ko ci buntu hôpital bi ba mu accoucher ci buntu hôpital bi la amee doom. Gars bu koy filmer, yéen a ngi gis sax sapeur yi, yéen a ngi gis ASP yi ñi ngi ñëw di ko dóor naan ko bul filmer affaire yooyu, parce que xam nañ ne liñ def jubut, moo tax ñu bañ waa ji filmer ko. Su ngeen dégloo duggee ci réseaux sociaux, da ngeen gis vidéo yi mu ngi daw fu nekk, mu ngi daw partout. Xam nga mu nekk lu ñaaw, 21e siècle ñu nekk ci Sénégal goo xam ne, xam nga, ñi ngi sàcc ay milliards, hôpital yu baax sax mënut a am ci biir réew mi pour jigéen ñi mën ci di am doom. Xam ngeen ne loolu dafa ñaaw. Ñaata milliards la ñuy xëy di luubal Sénégal? Hôpital ba léegi jigéen ñaa ngi am problème pour am doom, ba léegi jigéen ñaa ngi am problème pour accoucher. Ñu bëgg a wax ne Sénégal googu Sénégalu démocratie la, ñu bëgg a wax Sénégal googu Sénégal boo xam ne la mu ngi développé, mu ngi avancé.
Xam nga, wax naa ko sama live bi passé, ñu bëri comprendre. Nee naa leen, gis ngeen Sénégal gii, ah, nekk na dëkk boo xam ne lii dee ci jigéenu ëmb kenn xamul nu mu toll. Li ma leen di wax lu leer la, barke alxuraani karim. Li fiy dee ci jigéen yuy am doom kenn xamul nu mu toll, te défaut de docteur yi la ak défaut wu hôpital yi. Du Yàlla, du yonantu, défaut wu docteur yi ak hôpital yu bon yi ak docteur yu bon yi rek ñooy rey jigéen ñi comme ay yambu. Li fiy dee ci jigéenu ëmb kenn xamul nu mu toll. Imagine leen ab jigéen ñëw nekk jigéen bu wérul, war a accoucher, war a am doom, ñu bloqué ko ci buntu hôpital ba mu am doom ci buntu hôpital bi. Sénégal yëpp taxaw di xoole, Sénégal yëpp na tekk, kenn du ci wax. Suñ génnee nag di wax, ñi naan ñii non dañoo bëri wax. Suñ génnee di wax, ñi naan non ñii nii lañ mel, nii lañ mel. Mais barke alxuraan kër danañ continuer di wax. Ñun na Yàlla nattoo nañu wax ba pare, Yàlla nattoo nañu xeexal suñu réew ba pare. Duñ ci dellu ginnaaw, duñ ci tiit, duñ ci yox yoxi. Gis ngeen, ñun baa doole yi la ñuy xeexal, ñu jotu seen ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, ñi nga xam ne seen kaddu jugul ci kaw, ñun ñooñ la ñuy xeexal. Borom alal bu yaakaar ñi xeexal la, bo barke alxuraani karim dóor nga sa loxo ci ëkk te nax nga sa bopp. Ñun duñu xeexal ku dul baa dooloo, duñu xeexal ku dul ñi ñuy teg injustice ci réew mi. Di ñaanal Abdou Karim Gueye, Yàlla génnee ko fa mu nekk, may ko wér, may ko tene, muy suñu frère activiste bi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy continuer di ko soutenir saa su nekk, moom Abdou Karim Gueye, muy Karim Xrum Xàq. Waaw, du ma def live ba jeexal te waxuma ne Abdou Karim Gueye dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram, dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram, parce que Abdou Karim Gueye am na ñu fi def lu gën a garaaw li Abdou Karim Gueye def, te ñu ngi leen bàyyi ñuy doxi seen soxla.